Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar. Mbokk yi, ñu amaan mbégte tey ñu teew fii école de lutte Mor Fadam, di ñaanal suñu papa ji, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana ak mboolem kum fa fekk yëpp. Mbokk yi, ñu leen di nuyu bu baax a baax. Tey nag écurie Principal laa ñëw ak ñoom Père Mao ak coach yi nga xamante bi ñoo fi nekk yëpp. Ñu jël si seen benn poulain muy Bébé Gouy Gui, muy préparé le 15 janvier si digganteem ak ki nga xam mooy Tony Junior bu Jandeer, Tony Junior bu Kër Mbir. Muy combat bu neex na, di combat boo xamante bi nii 3 at a ngi nii si ginnaaw, ñëpp bëgg combat bi, mais combat bi daal kenn xamul lu koy yàq. Waaye pour l'instant daal ñu ngi ci semaine combat bi. Kan moo taxoon loolu? Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, ànd ceeg Pape Abdou Fall. Yaakaar naa ne mu nekk combat bu neex nag ci diggante Ada Fass ak Zarko. Xale yu bëri war faa wane seen bopp, ñoom jeex jàmm, Bébé Bismi, ki nga xamante bi ni mooy Boy Pire ak Paul bu Daaru. Mu nekk combat yu neex a neex a neex. Dañuy nuyu Bébé Gouy Gui, njaago bi, borom alalu yaa bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi. Maa ngi lay siyaare.
Alléluia, alléluia, alléluia. Maa ngi ñaan si Yesu Christa, di prier si Mariama sell di ñaan sama waajur ju jigéen, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam. Di ñaan suñu waajur du góor, fu mu tëdd yàlla na suuf si kawam. Di nuyu monde entier, di nuyu waa Géejawaay gi yëpp, di jaale suñu maam, suñu papa Mor Fadam, fi mu tëdd yàlla na suuf si kawam. Di nuyu waa écurie Mor Fadam bi yëpp, poids lourd, poids léger, su may rak ak su may mag, bàyyiwuma kenn. Di nuyu ñëpp, nuyu coach yi. Coach bi muy toog, maa ngi koy nuyu. Di nuyu suma papa, suma kilifa Eumeu Sène, di nuyu suma grand ñambaan, sama grand diwaan mbaytiin nekku fi, mais maa ngi koy nuyu di ko béggee bu baax a baax, ak ñi fi manqué ñëpp, Cheikh Kayma, Cheikh Super Jamono, Pambay numéro 2, bàyyiwuma kenn daal. Maa ngi béggee daal écurie Mor Fadam bi yëpp yëpp yëpp, su ma limee damay juum.
Sa turandoo daaw na daa fàq maan la, mais ci la na yow.
Waaw, sant Yàlla bu baax, Modou Anta.
Ndaka seddaay bi?
Ah, Père Gandhi, nuyu ma la waay.
Ndaka seddaay bi?
Non, sedd ñun yëguñu sedd. Billaahi.
Mais yërëm naa leen nag, ngeen nar a sumee ko ay Eumeu Sène moom ak turandoom ak a ñoo ragal sedd.
Waaw, loolu Loolu noonu yaa ma gën a xam, ay mbiru làmb la rek.
Dina metti de.
Mais ci biir géew bu ñu fa duggee daal moom, ba affaire yi saf-saf, dootoo yëg sedd de, billaahi.
Ci loolu.
Noonu la fa demee de.
Ok, ma revenir seen combat tuuti. Amateur yi dañ ko bëggoon, yenn promoteurs yi bëggu ko. Saa buñ ne combat bi taxaw na, beneen cas bi na jotuma avance. Yaakaar naa am na ci ñaari yoon ba ñetti yoon. Lan mooy seen problème bu combat bi toll fii ngeen doog koo bëre?
Waaw, côté boobu noonu, balaa ma la si tontu, ma woo samay mbokk chrétien yëpp.
Ci fin bi la.
Woo samay mbokk chrétien yëpp. Non, c'est que comme semaine combat, foog nga woo ñi nga xamante ne ñoo lay gunge stade ak ñi nga xamante ne ñi ñooy jàpp si combat bi, comme genre ay ñoom Malick Birane, ah Babacar Philippe.
Ayca, woo leen. Maanaam ñëwal toog.
Waa C9, 100% Kayuter, famille chrétien yëpp yëpp yëpp, samay mbokk séeréer yi, waa Joal, waa Ngéeñan, waa Mbour. Ah, xam nga rek mënuñoo bàyyi fen, di bëggee waa Géejawaay, di woo ñëpp ñëpp si combat bi. Autorité yi nag ñu ngi woo ñëpp ñu jàpp si combat bi, di comme suñu nee suñu papa, suñu président Lat Diop. Lat Diop dafa war a jàpp si combat bi bu baax. Bàyyi ñu kenn, di bëggee ñëpp. Ahmed Aïdara, ah ñu ngi woo ñëpp. Aziz Ndiaye, dañoo war a ñëw jàpp si combat, parce que bés bi du bés bu ndaw. Combat boo xamante ne dañ ko topp di ko dox ay at. Ñu bëggoon ko grand combat, Yàlla dogal ñu def ko spécial. Comme Bébé Gouy Gui nii xale la, mais gars yi dañ ko war a ñëw taxawul, comme ñi sama grand ñambaan ñëw teew, bàyyi yitteem ay mois, moom ak Eumeu Sène. Eumeu Sène dafa ma yóbbu voyage, yóbbu ma benn dëkk, entraîné fa ba combat bi des 2 semaines, mu andi ma. Ñu nekk fi di contact contact yi métti, ay ñoom diwaan ñëpp xool leen. Xoolal fu mu war a ñibbi. Mais dañ ma teg lu métti ci combat bi. Mais li ñuy wax daal, dañuy bàyyi Yàlla, dañuy bàyyi lépp si loxo Yàlla suñu borom. Mu mottali lépp, may ñun ndam dimanche.
Adversaire bi.
Waaw, adversaire bi moom comme yeneen adversaire yi la rek.
Ah, comme yeneen adversaire yi.
Billaa, fi ñu jaaroon ak ñee la ñuy jaar ak moom rek.
Booy Tony dafa ës de.
Waaw, ñi ko gën a ës ñoo fi jaar de. Bébé Gouy Gui musul bëre combat ñu ne di nga ko jàpp rek daan ñibbi waat.
Man kay bu ma bu ma demee ci Tony laa koy wax kan mooy Bébé Gouy Gui. Mais ay ñoom Jam Thierry Junior, ay ñoom Boka, ay Jackson, ay ndaanaan rek la tër.
Waaw, mais Jam Teeri moom si jëm boppam fii la dooree. Man maa daan uuf ay yëreem, muy contact ak ñoom Eumeu Sène, ay ñoom ñembaan fii, ma nekkoon booyam, poulain am.
Moom Jam Thierry 2 la daan nekk ak Jam Thierry mu mag ma.
Waaw, mu mag ma laa la wax, mu mag ma. Xam nga bu ndaw bi xamu ko, bu mag bi moo koy xam. Bu mag bi fii la dooree, ñun ñoo ko tàggat. Mu nekkoon benn mool, tàggat ko ba mu nekk nu ma ko xaw ma nu ma ko mën a waxee sax. Billaahi.
Naaru góor bu mag.
Voilà, noonu la fa demee nag.
Ok, mais adversaire boo xamante dafa mën a bëre ba ñëpp nangul ko ko, ba pare mu dolli ci mën xeex.
Waaw, loolu moom leneen la rek, ci liggéeyam la ak ay endurance am ak staffam.
Mais Bébé Gouy Gui daal mu ngi si rukkam ak ay grand frère am ak ay poids lourd di liggéey liggéeyam ak ay coursam. Man li ma intéressé bu jour ba mu ñu appliquer liñ ma sas, liñ ma teg, ma wone ko ci biir géew. Mais di woo sama papa Père Alain, bés bi yëpp moom la, lépp lu may def moom laa ko jagleel. Moom laa ko jagleel, Père Alain.
Yokkal kàddu gi, yow kese yaa fi ne, yow la ñuy déglu de.
Waaw, Père Alain maa ngi koy bëggee di ko ziar bu baax. Bés bi bésam la. Waaw, bés bi moom bésam la, na xelam dal. Bu arbitre sifflé ma daan toon ñu ñibbi si Géejawaay.
Macha Allah, am na solo. Muy adversaire boo xamante bi nii aussi tamit yow yàgg ngaa freiné ñu mësul daanu, nga jox leen seen première défaite. Moom tamit am na ci ñu mësul daanu, ku mel ne ay bokkaay yooyu, mu jox leen première défaite am. Yéen ñaar kenn mësul dégg muñal de.
Waaw, mais maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam si kawam.
Bàyyi leen maag booy bi. Kenn mësu cee dégg muñal.
Maa ngi ñaan Yàlla mu may ma ndam ci kawam dimanche.
Ci xeex wala ci bëre?
Lu làmb laaj rek.
Mën naa yàgg.
Déggoo lu ma la wax, maag Tony du yàgg si kàttum Yàlla suñu borom, du bokk yenn làmb yi sax.
Pourtant man séntu naa ngeen bëri combat métti ba mi-temps de.
Waaw, yow loolu nga séntu, yow loolu nga séntu.
Parce que ay bërikat ngeen.
Waaw, yow loolu nga séntu parce que yow da ngay toog di reporter rek, yor sa micro di reporter. Yow am nga sax xalaat nu ngay déto noo xaw ma déto kee combat, xaw ma nu mu demee.
Waaw, ni nga koy Dugg ci
Waaw, non, dama lay wax rek ngay dégg, yow nu la neex nga koy choisir ni nga koy waxee. Mais man mii di nekk si biir géew, maa xam lu ma liggéey ak sumay grand. Maa xam bu arbitre sifflé li ma war a def. Comme loolu lamb laaj rek, Tony na taxaw, bu ñëwee ma fekk ko, bu ñëwul ma fekk ko si kawam. Dina bëre, dina xeex si kattum Yàlla suñu borom.
Tony kay mi ngi lay seetaan, du arrêt, moom mësul dawal góor.
Ah, Yàlla baax na, mais man xam naa daal su may ñibbi si Géejawaay, samay supporter dinañ bég ba fii te duñ jël oto, dañuy daw di bég. Waaw.
Loolu permettre nga loolu waa Géejawaay?
Man maa leen ko wax te lu ma leen dig la te dama koy def, maay fomp seen rongoñ parce que man dama lay wax leen déggoo na mer laa fanaanoo. Maa ngi koy yeewoo bu baax a baax a baax te dinaa fomp seen rongoñ dimanche kàttum Yàlla suñu borom. Victoire bi dama koy daan may ko Balla Gaye ak Père Alain ak sama nijaay bi wàcc liggéey man kani Mendi. Victoire bi ñoom laa koy may ak xale yi ndaw yi nga xamante ñu ngi sonn sama ginnaaw. Waaw.
Macha Allah, yaakaar naa ne nag mi ngi noonu, ñu ngi ci daj dëpp gi, waaye tamit dinañ laaj champion yi ñu fi fekk tuuti rek nu ñuy waaje combat bi ak ki nga xamante bi ni mooy seen mbër mu di bëre dimanche bi passé di Balla Gaye numéro 2, Yàlla may ko defet. Moom tamit muy ndaanaan bu baax a baax, bu ma juumul mi ngi ci 7 combats 7 victoire. Yaakaar naa ne premier combat am daa daan ki nga xam mooy R5, daan Las, daan Koba, daan ki nga xam mooy Tek Choc, daan Caatu Montagne, daan Pokola Balde, daan Agogo. Yaakaar naa ne mi ngi ci 7 combats 7 victoire, série de victoire yoo xamante bi di macha Allah. Bu ñëwee day xeex, day bëree. Seetaan ngeen combat am ak Pokola Balde, mu nekkan combat bu méttee méttee métti te yàgg. Njambaan, Njambaan, maa lay ziare.
Moo tax ñu ngi delloo ziar wér kay.
Ci loo ne?
Waaye sant Serigne Touba wér.
Yaa ngi si jàmm?
Waaye ñu jàmm baax a baax kay.
Dimanche passé nu ngeen gisee seen combat bi?
Waaw, am lu ñu métti loolu, am lu ñu métti loolu, mais nag Yàlla ak dogalam, jaam ak pexeem. Xëy na noonu la ko Yàlla bëggee woon. Balla Gaye da doon daan ay doomu jàmbur. Kon tey bu ñu ko daanee waruñoo métti parce que andil nañu ndam bu ne, moo ñu njëkk a andi roi des arènes. Defal nañu lu ne. Nañ bàyyi yenn gars yi naan ay Balla Gaye nii, Balla Gaye nee. Balla Gaye champion la. Balla Gaye mooy làmbu. Nañ ko ñaanal. Nañ ko ñaanal combat bi di ñëw, suñu borom may ko ndam. Loolu rek la ñuy sàkku. Ñun Géejawaay Balla Gaye rek la ñu am, amuñu keneen. Ñun ñii mbër yi fi nekk yëpp, bu Balla Gaye di bëri supporter la ñu nekk. Écurie yi fi nekk yëpp, bu Balla Gaye di bëri dañuy dem nekk supporter. Waaw, kon nag ñun Balla Gaye maanaam ñun mooy sunu sag Géejawaay quoi. Ñun beneen mbër góndi wuñ bu dul Balla Gaye. Ñu ngi koy ñaanal, xoolal li ci kanam na weex tàll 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 tàll, lépp leer ci dooley sëñ Fallou Mbacké ah waaw.
Mais lan moo tax gëmu leen woon ne booy bi dina leen daan?
Non bo Non, booy bi xam nga booy bi mbër la, champion la.
Mosu leen a kii booy bi quoi.
Lamb ak maas dabante la. Waaw, am na lu ñu bett lool nag, wax dëgg fa Yàlla. Am na lu ñu bett lool, mais dañuy sant Yàlla. Gis nga, Yàlla mooy joxe ndam, mooy joxe defet. Loo mën a def, Yàlla moo naan bis bi tey kii laa àndal. Bu la àdduna bépp ñaanaloon, Yàlla danaan kii tey mooy am ndam. Keroog Yàlla booy ñaa la àndal, lu ñu mën a def Balla Gaye day daanu. Ñu koy na ñaanal ndam bi jikkoo. Waaw, ndam bi jikkoo ba amee ta combat ah.
Bu dul Géejawaay.
Non, dama bëgg a xam ne ñun maanaam bërëb boobu noonu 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 daf ñoo def mbër.
Daan na leen ba pare.
Non, bërëb boobu daf ñoo def mbër. Billaay wallaay taalaay, ñoom daf ñoo def mbër ci defetu Balla Gaye bi. Barki Serigne Fallou Mbacké ma yaakaar fii gaa ngi waajal lu méttee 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 méttee. Moom day am problème de.
Na relève bi góorgóorlu.
Non, relève baa ngi góorgóorlu, ñoom Badang fi, Eumeu Sène Junior, Mbaye Tine, gaa yëpp a ngi fi, xale yi ñëpp ñëpp écurie Waalo ak yeneen écurie ñëpp. Boy Niang moo ñu def mbër de mu danta waaw.
Ah, Yàlla baax na.
Waaw, ndax dafa dugg géej waaye defi loo xamante ni maam métti nañu trop.
Ah, day na waar.
Waaw, mais Yàlla mooy dogale noonu quoi.
Dañ koy sant Yàlla. Bépp mbër bu nekk Géejawaay, ñu ngi lay ñaan nga gën a teg sa bët ci entraînement yi, gën a rey sa bopp, ndax Boy Niang li mu def Balla Gaye, li mu def mbëru Géejawaay ah. Waaw.
Am na solo, yaakaar naa ne xol lay waxee. Booy, maa lay siyaare.
Moo doon
Bu la neexee nga bëre mu gaaw, bu la neexee nga bëre mu dem ba suba.
Waaw, mais loolu moom sant Yàlla rek ngeen di wax ne xam nga dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Xam nga di ñaan Sénégal jàmm yàgg fi. Xam nga di féliciter Boy Niang, di encourager Balla Gaye, di wax ne Balla Gaye il a fait tout ci làmb, def na lépp ci làmb. Parce que Serigne Bamba Géejawaay, maanaam li gars yi di wax naan lekk mbër rek la leen Balla Gaye defalul. Tey jii jour boobu bu fekkoon ne mbër yi dar Balla Gaye ñoo yor ndam, barki Cheikh Fall Balla Gaye du sonn. Barki maam Cheikh Ibra Fall ñëpp ko yéene woon ndam, barki maam Cheikh Fall ñëpp ko yéene woon ndam. Mais xam nga li ñu maan wax rek, daa wax pexeem Yàlla ab dogalam. Xam nga xëy na Balla Gaye jour boobu loolu ko Yàlla jagleel te mooy li gën ci moom. Waaw, xëy na mënoon na am ndam mu demee neneen. Mais tamit suñu borom mayoon ndam du ci yàq dara. Waaw, ndax des fois dara mën naa bañ a gën. Yàlla mën na ko defar ba mu gën mu jox ñu ko. Mais tamit taxul ñu xaddi, taxul ñu def leneen. Te lañ ko gën a mën a bëgg, te lañ gën a mën a sonn ci moom, te lañ ko gën a mën a encouragé. Ñu koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Man nag suñu borom dogal na boobu tey jotagu ma ko téléphone. Waxaguñu. Mais man lii nii message la bu may génne pour Balla Gaye. Parce que Balla Gaye tollatul fu muy ërtalee wala muy daan far force.
Waaw.
Il est temps mu commencé di naxante bay am ndam.
Macha Allah.
Non, barki Serap Fall lu jot la. Lu jot la. Barki Serap Fall lu jot la, dafa war di naxante ba am ndam. Parce que def na lépp ci làmb.
Waaw.
Amatul lenn lu muy prouvé.
Ba mu cay toll.
Barki Serap Fall def na lépp ci làmb. Amul mbër bu mu jëliwul. Amul mbër bu mu jëliwul.
Daan la.
Amul mbër bu mu da ngay ñëw gudd toll nu la neex mu dem jëli la daan la. Mais xam nga tamit Yàlla moo yor ndam quoi, mais tamit sport dafa am comportement daf ci baax quoi. Il est temps Balla Gaye di naxante di am ndam quoi. Waaye il est temps jot na nag muy naxante barki Serap Fall. Lambam jeexul de. Parce que du mag de. Barki Serigne Bamba lambam jeexul. Te maa ngi dégg koroog Modou Mbaye mi ngi wax li mu wax, xamul lu ko wax loo suma waay. Balla Gaye mooy lamb de. Barki Cheikh Ibra mooy lamb. Non, billaay wallaay. Non, billaay gannaaw bu ñu génnee si loolu noonu. Xam nga dañoo dëgmal bés. Muy dimanche incha Allah. Xam nga di wax Bébé Gouy di ko gën a ñaax, di ko gën a ñaanal. Xam nga combat boobu moom man combat bu diis la ci man. Parce que moom sama petit frère à moi. Dama koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm ju bari. Tawfeex ak taysiir. Xam nga suñu borom defal ko ndam lu sedd guy guy guy. Comme li ma wax sànq rek, bu fekkoon ne ndam moom sama loxo la nekk, dama naan ko tëddal ma jël ko ñoo jox la ko. Maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko ndam lu sedd guy ci barki Maam Cheikh Ibra. Xam nga di woo waa Géejawaay yëpp ci combat bi. Surtout waa Jaxaay, waa Daaru, waa Jamono ñuy wax ne xam nga am nañ relève bu nga xamante ni muy Bébé Gouy Gui day génn dimanche. Ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw génn ñëw jàpp ci. Bu baax a baax a baax a baax a baax a baax di xam nga nuyu suñu papa yi wax leen ñu gën ñu ñaax bu baax, gën ñu jàppale incha Allah. Wasalaam.
Macha Allah, am na solo. La wax yow bërëm yëmbal.
Moo daan bu jëlee si yonent bi sant sama ñaar waajur. Nuyu ñoom fekk ñëpp. Nuyu waa Géej waa nuyu waa Yëmbal. Man li may wax bariwul quoi. Kii ci samedi laay njëkkee muy combat Marley bi. Xam nga Marley dafa jëm bis boo xam te ne nii Géej waay dañ ko soxla. Parce que dafa jóge ci bis juum. Kii kay soq dafa jóge ci bis juum. Boo ko ñëw corriger. Te ñu nangu loolu. Di ñaanal Marley de Yàlla na ko Yàlla may ndam. Parce que tey ñun bu ñu demee nekk mbër rek, Yàlla ak moom la. Deuxième bi mooy booy bii nii Bébé Gouy Gui. Sànq dañuy contact ba jaag mu xool ko. Ni Tony Junior dafa juum. Daa jël booy bi te xamu ko. Gis nga kii ñun ñuy toog fi ñëpp bu ñu rangaloon mën na nga yanu benn par benn di dem.
Ah, yaa ngi wax ci sa poulain nag.
Non, du dara, kii maa ko dugal si làmb. Kii nii la doon toogee ni jël sama yére uuf ko. Saa yu ne day contact damaa bëgg a bëri, mën na ko bul bëri. Te Yàlla dimbali na ko. Relève géej waaye ñuy téye ji làmb ëllëg si biir moom si la bokk.
Macha Allah.
Parce que dafa am gëm-gëm te dafa am fit. Gis nga làmb fit kasa la. Bi mu doog a ñëw xamul woon su ne ni takkee ngem wala xamul ni jàppee mbër. Mais fit ak gëm-gëm moo ko dugal si làmb. Xoolal ki mu bëreel Pokola, ñëpp dañ ko fi teggi woon. Moom mu ñëw jël ko. Daan ko ci la manière. Amul benn lu muy hésité ci laay fa man loolu la ma neexee quoi ci làmbam. Moom làmbam da ko conseillé, amul dara loo ko conseillé parce que xam ne li mu war a def. Di ko ñaanal nag waa Géejawaay nañ ko gëm. Xam ne am nañ mbër.
Macha Allah.
Relève bu ne dina génn, mais relève bi dafa war a gën a mën a génn biir Géejawaay, gaa yi xam ko. Loolu la am lu mu doon wax di ko ñaanal.
Macha Allah, coach.
Ci loo ne?
Waay, maa ngi nii rek, ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi.
Xale ak entraînement yi.
Waaw, mais entraînement loolu moom tàmm nañu ko. Loolu moom tàmm nañu ko, tàmm nañu ko bu baax a baax a baax. Sedd bi garaawul, boo sangoo rek après mu kii ko. Waaw, mu jeexal ci rek.
Nooy waajale sa poulain muy bëre koo xam ne musul daanu comme?
Waaw, comme ni ñu daan waajale rek bi bis moom du rëy ci ñun. Bis du rëy ci ñun, dañuy ñaan Yàlla ñu yóbbu suñu poulain, Yàlla defal ko ndam lu sedd bi jaay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di woo waa Géejawaay ñëpp nag, di woo waa Géejawaay ñëpp ñu jàpp ci Bébé Gouy Gui, ñaanal Yàlla ñëpp, ñaanal ko Yàlla, Yàlla defal ko ndam lu sedd quoi. Loolu la ñuy.
Macha Allah, joxal ma Fadam après Bébé Gouy Gui tàggoo. Ko fee suqi saaf dam nday bokka.
Bisimilah rahmaani rahim.
Auzu billahi mina seytaan rajim, ama seen junior.
Waaw, Faram Junior, ñu ngi lay siyaar di la jox sa wàccu.
Waaw, am ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Tey ñu fekk la fii, ñun waa Gaston Production. Xam nga, waaw.
Gaston Production yo lan? Waaw, waxal waaw.
Waa Gaston Production. Bu leen yàq sama émission. Non, bu leen yàq sama émission. Xam nga ñun waa Gaston Production ñu ñëw fekk la fii. Fii ngay ñi ngay tàggatee sa poulain Bébé Gouy Gui. Ñu ñëwoon di la laaj ndax combat bi jëm ci combat bi ñu ngeen ko waajalee, nan ngeen di préparer seen poulain?
Waaw, kon ni ñu doon préparer rek yeneen bis yi.
Macha Allah.
Ñun moom bis moom du diis si ñun moom, waa école Mor Fadam moom xam nga leen bu baax, am combat liggéey, ñàkk combat liggéey.
Macha Allah.
Noonu la ñuy doxee. Bébé Gouy Gui moom xam nga lu ñuy def, dañ koy ñaanal suñu borom may ko ndam ci combat, mais instant li mu war a def yëpp def na ko, pare na waaw.
Waaw, mais ñu gis ne ñëpp di wax ne Tony Junior moom day mbapat. Yow nan nga yi ngay jàppanteeg Bébé Gouy Gui, lan ngay sentir?
Ah, doole bu wóor rek ak mën a bëre.
Macha Allah.
Bëre door lañ wax nag, soo gisee bëre dem, boo gisee door door. Waaw. Amul de ay naan defal lii ak lii, làmb moom terrain moo lay diriger daal, lu mu laaj rek nga def ko.
Macha Allah.
Waaw, Balla Gaye moom combat moom dañ koy ñaanal rek, parce que Balla Gaye moom li mu ñu war a defal yëpp defal nañu ko.
Macha Allah.
Gars yi bu ñu fàttalikoo démb rek, tey amul lu ñu war a wax, ñu am lu ñu metti trop. Boy Niang moom pareegul Guédiawaye, daa fekk ji gars yi te gars yi dañ koy fekk ji. Moom dafa fekk ñoom Balla Gaye de, mais ñun dañ koy fekk ji. Tey boo teelee wax fi nga jëm mun na nekk kon ni mu def gars yi day waajalaat, da lay denc, moom noonu lay def. Loolu ay saa wax ji du ko jar daal.
Ñun tamit il est temps ñu denc ko de.
Da lay denc, non jaru ko. Pareegul fii. Pareegul fii rek, gars yi nañ ko fekk ji, bu soobee Yàlla dinañ ko defaral. Waaye ñuy wax nag autorités yi nekk Guédiawaye ñu ñëw jàppale Bébé Gouy Gui.
Waaw, surtout surtout.
Waaw, mais am na loo xam dafa ñaaw. Mbëri ñu fii coow yëpp dañ leen a jàppale.
Macha Allah.
Tey nga am histoire yoo xamante ni kenn mënu leen, mais bu ñuy ñëw pour bëre ji, foo dem dañuy tëj seen kër. Nañ ko wax te dee. Koo ñëw pour mu toog ak yow sax, am wax bu neex sa sarax la, toog ak yow nii sax duñ ko def, dañuy tëju. Nañ jàppale gars yi moo gën. Ñu jàppale gars yi foo demee. Tey ñun ñii ñëpp nañ waxante dëgg, buñ dëkkoon Pikine wala ñu dëkk Parcelles wala ñu dëkk Diamaguène, romb nañ fii ci làmb, mais amuñu jàppale. Suñuy moyen la ñuy dem di bëre jee, gars yi nañ def loolu te luñ xewle woo ñu nag.
Am ngeen seen jom.
Waaw.
Am ngeen seen jom.
Waaw, amal jàmm.
Amu leen jàppale, mais am ngeen seen jom.
Yaakaar naa ñu ngi ci cëppaandaw gi. Boy, léegi looy tàggoo?
Waaw, instant yi moom mooy comme ni ma la ko waxee rek, di woo monde entier yëpp.
Waaw.
Di woo, di nuyu sama papa, suma magu yaay, suma nijaay, suma lépp, Claude Silva. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Papa Nando, maa leen di woo si combat bi. Di nuyu, di woo sama nijaay Tino, tonton Jean Paul, famille Silva, Forza Kayuter, bàyyiwuma kenn. Bouda Nata Mendy, Bouda Nata Mendy, ñaari jumeaux yooyu maa leen di woo bu baax a baax. Sama grand, suma lépp, suma nijaay Walter. Walter Silva maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax a baax. Félix, waaw, loo jàpp si combat bi rek doyul. Père Alain Abbas.
Alain dégg na la.
Père Alain Abbas. Maman Marie, maa ngi tàllal loxo nga yokk ñaan yi bu baax a baax a baax a baax. Aliou Bar maa ngi koy nuyu bu baax, oto maa ko yàq. Pare-brise dama génn, yaa xam nga rek, maa mbëkk benn oto, pare-brise bi yàqu. Di woo Abbas da ne nga may ma xaalis ma defar oto Aliou Bar, moom laa yóbbu stade. Waa Guinée Bissau maa ngi woo yëpp. Jëy.
Waaw, Dieye Production.
Jëy Production maa ngi koy woo si combat bi bu baax.
Macha Allah.
Lak Diop. Lak Diop maa ngi koy woo si combat bi. Ah, Ahmed Aïdara. Ahmed Aïdara.
Ah, di woo Gasso Aziz Ndiaye, Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye maa ngi koy woo si combat bi. Su ma limee daal damay juum. Guy gi maa ngi koy nuyu bu baax, di ko woo si làmb ji. Saaka Dior, Pambay numéro 2.
Waaw. Pambay numéro 1.
Pambay numéro 1 ak numéro 2, maa leen di woo si combat bi bu baax. Waaw, gis nga cam sama doomu ndey, gis nga.
Waaw, lii macha Allah baax na.
Billaahi, lii dafa mais defal ndànk, defal ndànk, déglu ma. Maa ngi ñaan Yàlla pour li may wax ni na ko def si esprit suñu monsieur le président Macky Sall. Macky Sall, ngir Yàlla laa wax, combat bi ba ma koy pare ba léegi 3 mois, benn yoon laa lekk kilo yàpp mbaam. Te sa combat dama daal lekk yàpp mbaam bu bëri. Yàpp mbaam dafa cher léegi.
Léegi daa cher.
Léegi yàpp mbaam kilo bi 4500. Macky Sall, wàññi nañ lépp, yàppu xar wàññi nañ ko, yàppu nag wàññi nañ ko, yàpp mbaam nañ ko wàññi. Ñun njaago yi moom lañ jëfandikoo ak sàngara bi, sàngara bi daa yokk. Macky Sall, ngir Yàlla dama lay ñaan te Yàlla tax. Te xoolal, dama ci marché nag, combat bi bu jàllee boo ko wàññiwul. Ay morceaux yu rouge laay wër, amul blanc. Maa la koy wax nag, fii ak dimanche boo ko wàññiwul, lundi damay marché woo njaago yëpp ñu génn, force kayuteer waa Guinée Bissau. Non, borom saret yi sax, ñun ay borom saret yi, dugub bi dañ ko war a wàññi. Waa marché Ndiarème, jaxaay suuf, ah, di bëggee maire yi ñëpp, maire yëpp maa ngi leen di nuyu, maire Bambi, di jaale waale waa jaxaay, maire Aram, borom këram daa génn àdduna, maa ngi leen di jaale loolu bu baax. Njaago or li Yves Njaago or Grand Yoff, maa ngi jaale waa Grand Yoff, papam dafa génn àdduna. Ah, géejawaay gi daal ak Grand Yoff, maa ngi bëggee ñëpp. Paate prési dafa ne dafay jàpp si billet yi. Prési boobu léegi dégguma ko.
Non, dafa jàpp, président jàpp rek dina ñëw. Pambay, noppil, daaneel ci président.
Prési dafa ne day jàpp ci billet yi.
Dina ci jàpp.
Da yàgg na maa topp, jëlal combat bi, jëlal combat bi. Combat bi taxaw na, wax nga ma da nga jàpp si combat bi, jàppal si combat bi, dégguma la, gisuma la. Waaw, na nga jàpp si combat bi.
Li nga waxee sa président metti na.
Waaye président war jàpp si combat en tant que président.
Jërëjëf.
Ah.
Boy ëmma doy na nag.
Eh, damay nuyu samay mbokk njaago.
Waa lakkal.
Bërëm bërëm ma lembee ci njiba njaku tuur ñu fi ne ci ni ngi ñaan Sénégal te Guinée Bissau nañ si di Inglaterre Lisboa mandu tout abuka juga seen famille juga seen mandu tout ka ci ñaani nji finari famille Silva ko jo kame njugo kamaninke e kamankani mendi ase sininji ona si ci makinji ana yosi ku cepandi nu kam ko kaman njugo gañar ana simba ci jëkkul nkiri ma ñaana simba ci pa tuy ñaani mem pour ko juraren panji gañaru kami man kamanu kami pa man kani mendi famille man kani ci makul a cool ba ñankayu tout ka ci ninji finere a jukkayu ah netu netu ma ñaanu ci puri ci neji reng nejam panji gañaru kami di jaale waa àdduna sax laay wax, sénégalais yëpp, parce que li fi am, waaw, mun nañ ne lépp neexul, mais ndogalu Yàlla la. Waaw, lu am rek am na yenn yoo xam te bu amee rek lu gën la. Yàlla buy defar day mel ni ku yàq, mais nañ ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, ñu xam ne du affaire maa tey, du dara. Dina wax chauffeur yi nag, waaw, nañ daw ndànk, xoolaat li ñuy daw quoi.
Am na Am na solo.
Waaw.
Boy, émission laa war a dem.
Boobe bu Lak Diop, Philippe C9, waa C9. Waaw, sama coach bi nu mu tuddati sax? Coach bii nii, coach bi nu mu tudd? Waaw, Laay, coach Laay. Coach Laay maa ngi koy bëggee, di ñaanal ñi am combat écrit Mor Fadama.
Boy, bàyyi ko waay, bàyyi ko mu daane.
Coach Vieux, di ñaanal waa écrit Mor Fadam, Cheikh Super Jamono, Cheikh Kayma Diwaan, ah, ñi am combat Yàlla may leen ndam, ñi amul combat Yàlla na leen Yàlla may combat te may leen ndam.
Jaajëf mbokk yi.
Numéro 2 yàlla na am combat, sama doom.
Jaajëf mbokk yi, mi ngi noonu di leen jox dig daje ba beneen ci Gaston Production. Jërëjëf.
Père Mawa maa ngi ko nuyu di ko bëggee bu baax. Naa ko décorer si combat bi, dégg nga, Père Mawa naa la décorer.